Xam nga ñu bëri dañuy toog fii di naan mënatoo ñëw Sénégal. Boo ñëwee Sénégal, après ñu ne mënatoo dellu Europe. Ñaata nit ñoo nekk tey France, Amérique, Italie, Espagne? Pourtant du ñu wax ñooñu lu tax doo ñëw Sénégal. Ñoom ñu ngi fii di sant borom bi bu baax. Sénégal bu fa nit ñëwee jamono ji, lu mu fay def lan? Yeewu toog ci buntu kër yi, jaaxle, jommi. Yow ñi nekk Sénégal, chaque jour ñu ngi xool ban gaal mooy génn, ñu tefesu dugg ci gaal bi daw. Ñi nekk Sénégal ñu ngi xool kan mooy defar visa, ñu fay ko 5 million, jaay seen kër ak seen or yëpp pour génn réew mi. Ñi nekk Sénégal, parfois nga gis nit dox ba yoonu Gambie bi pour xool nu mu génnee Sénégal. Ñi nekk Sénégal, parfois ñu ne yaay ñaanal ma, Mauritanie laay jaari pour kii. Yow man toog fii tey nga ne ma kañ ngay ñëw Sénégal, doo ma bàyyi rek ba jour bu ma sentiree ñëw, ma ñëw ba jamono neex, incha Allah. Waa Sénégal, bu ma fa ñëwul, fan laa jëm? Foofooy sama réew di. Est-ce que Sénégal dama fa rendi nit? Rendiwu ma fa nit. Est-ce que Sénégal dama fa jaay dorog? Jaay ma fa dorog. Est-ce que Sénégal dama jël ay terrain nit jaay ko, ay këru nit? Déedéet. Est-ce que Sénégal dama sàccoon ay oto jàmbur jaay ko? Déedéet. Bu doon loolu ngeen gis kaa. Sénégal lan la ñu jàpp lu Kaliphone def? Mooy saaga na nit wala wax na si nit. Waa loolu délit la. Ñii xam ne mës naa leen saaga si TikTok, ñooñu mënuñu maa tere ñëw Sénégal. Bu ñu jàppee ni que dégg naa ne ñëw na Sénégal, dañuy dem rek bind plainte: allo commissaire, Kaliphone bi de daf ma mës a saaga. Ñu xool vidéo ba, ñu convoqué Kaliphone: lii yow la? Waaw la. Lu taxoon lii man la? Ñu jébbal la procureur. Nga dem ci procureur. Est-ce que procureur da lay rey? Déedéet. Da lay dóor arrêt? Déedéet. Da lay ne rek mandat dépôt wala bàyyi naa la. Bu la defee mandat dépôt, nga dem nga tëdd sa jeel. Ñaata nit ñoo tëdd jeel génn nañu? Kon lan moo tax ay nit naan mënoo ñëw Sénégal? Damay laajte rek nag. Te li ma wax nii, ko koo xam ne yaa ngi xalaat di nga ne pourtant Kali a raison. Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek. Bu doon Kaliphone dafa mës a rey nit, loolu mooy Kaliphone bu ñëwee moom dañ koy tëj à vie. Dina tax nga ne doo ñëw Sénégal parce que bëggoo ñu tëj la à vie. Bu doon Kaliphone da doon jaay dorog, mën nañ ko tëj 10 ans wala 5 ans, mën nga ne doo ñëw Sénégal. Bu doon Kaliphone dafa jëloon ay terrain jàmbur, ñu ne escroc la, mën nañ la tëj ay 5 ans, 3 ans, ainsi de suite. Mais Kaliphone, qu'est-ce qu'il a fait? Dafa saaga. Ñaata nit ñoo nekk Sénégal di saaga, après ñu yóbbu leen tribunal, tëj leen un mois, 2 mois, 3 mois, ñu dem tëdd ci ko génn? Ñaata nit? Est-ce que man dama ragal loolu? Tëdduma kaso Sénégal. Bés bu ma toogee fii, li may lijjanti yépp, incha Allah mu dajo, ma ñëw Sénégal gee. Bu ma ñëwee Sénégal, wàcc sama kër. Amul benn ministre buy plainte ne Kaliphone dafa détourné xaalis, amul ci biir Sénégal. Amul benn police buy taxaw ne Kaliphone fiché nañ ko parce que moo doon jaay yamba wala drogue, amul. Amul kenn kuy ne Kaliphone dafa def escroquerie parce que moo doon ne day yóbbu nit ñi bitim réew. Plainte yee ngi ni, amul. Lenn de xam naa ko, Kaliphone daan na toog ci réseaux sociaux, am nañu mu saaga. Lan moo tax nag Kaliphone saaga? Ñooñu lan lañ ko def? Ma saaga. Te bi may saaga, saagawu ma biir Sénégal. Bu dee procureur day tere ku saaga, xëy na ku nekk biir Sénégal ngay saaga. Léegi man sama argument mooy lan la nit ki def ba ma saaga ko? Est-ce que duñu xool loolu tamit? Man boo taalee sa panel nga saaga ma, du ma la saaga. Bu dee loolu la ñuy tëjee Kaliphone, ma dem tëddi ko. Est-ce que buñ la tëjee da ngay dem pénitencier di la dóor? Déedéet. Da ngay dem ñu def appel, nga yeewu. Bu dee dañ la daggal un an, nga tëdd ko. Bu dee dañ la daggal 6 mois, nga tëdd ko. Buñ la daggalee 3 mois, nga tëdd ko. Bu paree nga génn, nga nekk sa kër pour à vie. Boo bëggaatee ñëw Europe wala feneen, nga dem. Donc où est le problème? Farba Ngom bii amul këram Almadi, kër gu neex, tëjuñu ko un an, génnul. Pourtant tëdd na un an, mu ngi noonu, génn na. Lat Diop tëjuñu ko un an, tëdd ko. Man Lat Diop daf ma gën a nekk góor ba moom mu tëdd un an, mu génn, deewul, bët patul, mu génn dox. Badara Gadiaga tëjuñu ko ay 6 mois, daf ma gën a nekk góor. Ñi nekk 100 mètres tëdd 5 ans génn, dañ ma gën a nekk góor. Donc où est le problème? Donc dama yaakaar ne nit buy wax da ngay wax leneen, beneen argument. Da ngay ñëw kay nga kaa Kaliphone ci réseaux sociaux: gars yi, Kaliphone sàcc na sama xaalis, gars yi, Kaliphone moo rey sama doom, gars yi, Kaliphone moo jaay kër gii, Kaliphone moo ne woon mën na yóbbu sama doom Europe, triandé na. Loolu ça fait du bien. Waaye Kaliphone du ñëw Sénégal, nga ne ko lan la? Ah, sañul ñëw Sénégal. Mais cause bi lan la?
Parce que dafa saaga. Saaga benn délit la, booy dem tribunal ñu àtte la ko. Juge bi taxaw ne daggal naa la temps, mën nañ la dóor benn temps bi sursis, beneen temps bi peine, nga tëddi. Mën nañ la xool it, nga andi sa argument, ñu bàyyi la. Buñ la tëdd rek nga dem nga tëddi. Waaye yow, plus de 5000 personnes yi tëdd 100 mètres, Kaliphone da leen gën. Ñaata nit ñoo tëdd kaso Thiès? Kaliphone da leen gën. Ñaata nit ñoo tëdd kaso ca Tambacounda? Man dama leen gën. Man, est-ce que gis ngeen nit ñi nekk Ndar ñu tëj leen? Dama leen gën. Waaw, man bu ma naree ñëw ñu nar ma tëj, est-ce que man loolu daf may déranger? Damay dem tëddi. Bu doon dañoo ne Kaliphone mënatul ñëw Sénégal, xam nga lu tax? Parce que dafa rey nit. Ah, loolu nag wax dëgg fa Yàlla, problème la. Mais ñëpp gis nañu ci réseaux sociaux Kaliphone moom mës na saaga. Loolu moom dëgg la, saaga na, saaga naa. Te nit yooyu laa saaga, nit yooyu ma saaga, bu dee saaga yooyu ma leen saaga baaluñu ma ko, nañ ko téye. Bés bu ma nee cëpp Sénégal ñu plainte, bu ma wuy jee rek ñu xool, buñ may yóbbu mandat dépôt ma tëdd ji ko, c'est tout. Kon nag yéen ñi toog ma jëndal sama lal sax soxna, ñu ne di nga jënd lal waaye doo ko savourer. Yéen du ngeen ay nit. Pourtant nii laa nekk woon Sénégal, ngeen toog naan dootul dem Europe, dootul dem Europe, dootul dem Europe, dootul dem Europe. Léegi ma ñëwaat Europe, dootul ñëw Sénégal, dootul ñëw Sénégal, dootul ñëw Sénégal. Waa Ousmane Tounkara fu mu bokk? Du Pastef? Ñaata at ñëwul Sénégal? Plus de 5 ans. 2019 laa gëj a gis Ousmane Tounkara teg tànkam Sénégal. 2019 ak léegi ça fait lan? 6 ans. Pourtant tey Sonko ak Diomaye nekk ci pouvoir, est-ce que ñëw na? Mu ngi fee toog ak yeneen i nit ci diaspora bi, ñu ngi may seetaan. Diaspora bi am na ñu fi def 20 ans mosuñ dem Sénégal, am na ñu fi def 10 ans. Man ba ma gëjee Sénégal 2024 la, 2024 ak léegi 2026, 2 ans. Man 2024 laa gëj Sénégal, ñu ngi ci 2026, 2 at. Am na koo xam ne dina toog fii ne Kaliphone, man de ça fait 15 ans dew ma Sénégal, pourtant jotewut ak kenn, mais mu ngi fii ci Europe. Am na ñoo xam ne nee nañu au revoir Sénégal, dootuñu fa dem, fii lañ nekk, fondé fi seen famille, am seen jabar, am fi seen doom. Nañu wante dëgg. Donc nit buy wut débat, il faut souvent muy argumenter. Mama Diatta, maire bu dof boobu nekk ci TikTok bi, gis ngeen ko mu dem Sénégal? Du Sonko ak Diomaye la àndal? Pourtant du ngeen toog naan ko doo ñëw Sénégal. Mama Diatta, maire bu dof boobu nekk ci TikTok bi, ku wax mu dugg si ay waxam, gis ngeen ko mu dem Sénégal? Wan na leen ci TikTok bi doomam wala seen kër wala leneen. Pourtant maire yooyu du ngeen toog naan du ñëw Sénégal. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nañu wante dëgg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc encore une fois, il faut souvent ñuy xam bu ñuy exprimer dara si nit, ñu xam lan la ñuy exprimer. Man tey état bu Sénégal bu doon defoon naa leen lu garaaw, da ngay gis ñu ne lancé nañu mandat d'arrêt Kaliphone Sall. Da nga koy dégg, état bu Sénégal ñu def ko si presse bi. Xam nga ne ay temps da ngeen gis ñu ne Madiambal Diagne lancé nañ ko mandat d'arrêt ba ñëpp gis ko. État bu Sénégal moo ko lancé mandat d'arrêt parce que dañoo jàpp ne que jël na xaalisu Sénégal. Mais da ngeen mës a gis ci presse bi rek ñu ne Kaliphone a fui parce que il est parti avec l'argent du contribuable wala lii? Da ngeen ko dégg te amul, amul. Da ngeen mës a gis gars yi di mës a kaa yépp nga xam ne jote na ak ñoom, nit yëg ci seen kaa ne salaamaaleykum, Kaliphone Sall mi toog ci TikTok bi yorel na ma 50 000 wala 100 000, audio yeegi ni, preuve beegi ni. Da ngeen ko mës a gis? Salaamaaleykum, Kaliphone Sall mi dama ko jox sama oto, jaay na ko, daw nag xaalis bi. Da ngeen ko mës a dégg? Salaamaaleykum, Kaliphone da ñëw na ma présenté ko ay terrain, jaay na ko, wala kër yi lekk na ko, toog na Europe. Da ngeen ko mës a dégg? Salaamaaleykum, Kaliphone Sall toog naa fii mu ne day yóbbu sama doom Amérique, Nicaragua, jox naa ko 3 millions, lekk na ko. Da ngeen ko mës a dégg ci benn live kat? Mosu leen ko dégg. Kon bu ngeen jàppee ne lenn laa def mooy saaga naa, saaga nag délit la bu procureur di aaye. Leer na. Ñii saaga yëpp nekk Sénégal, bu ñu demee wuy ji procureur, ñii jox nañ leen sursis, ñii tëj nañ leen seen un mois, ñii tëj nañ leen seen 2 mois, ñu tëddi ko, après mu jeex. Man it bu ma ñëwoon loqatiwuma putu nit, génnewuma bëtu nit, damaa saaga, damay egg rek, ki ma plainte daf may plainte, mais yoon mooy àtte. Man ki ma saaga du moo may tëj, yoon mooy xool. Leer na. Man bu dee saaga naa fi nit ak ku mu mënti doon ci biir Sénégal, du kooku moo may tëj, du kooku mooy dogal.
Kooku lu mu mën mooy dalay dem nga mu plainte la, nga dem wuy ji police, nga wax, mu wax, ñu bind PV yi, ñu yëgal ko procureur. Procureur mooy xool depuis police est-ce que ñu def la garde à vue wala ñu bàyyi la nga ñibbi. Procureur mooy décider. Procureur bu xoolee kii ba nga koy saaga nekkoo sax ci territoire sénégalaise bi, mën na jàpp ne du woon sax ci biir suufu Sénégal bokk. Akhenaton bii toogu fi yoon di saaga Serigne Seck, di wax lu ko saf. Akhenaton depuis ñaataat demu fi Sénégal, mu ñëw ba aéroport, am ñu ko plaintoon, ñu jàpp ko police, yóbbu cyber seen diggante ak seen borom. Du dañ ko bàyyi mu ñibbi. Ah, ak ñaata nit yéen a ngi si TikTok bi, ñaata nit ngeen dégg ne saaga nanu, dem nanu, taxaw nanu, nee nañ ko sursis, wala tëj nañ ko un mois, wala tëj nañ ko 2 mois, wala 3 mois? Da ngeen mës a dégg nit saaga na tëj nañ ko 10 ans? Loolu loi bi waxul loolu. Loi bi xam nga ku muy tëj 10 ans ki ay 5 ans, kiy jaay dorog, kiy violé, kiy rey ak kiy def détournement deniers publics ak genre yooyu. Mais saaga dafa am app. Mën nga dem juge xool la bi ngay saaga, lu xewoon ba nga saaga, nga expliquer. Dañuy àtte. Juge bi mooy xool ban raison. Est-ce que Kali dafa naan boisson rek ñëw saaga la? Demeewut noonu. Loo def Kali? Lii la ma def avec mes preuves. Ba ma defee lii, ngeen xool est-ce que nit bu la defee lii jar na saaga wala jarut saaga. Ñoom ñooy àtte, ñooy xool est-ce que ñoom ku leen defoon lii, buñ ko mënoon rey sax, est-ce que duñ ko rey? Man xëyuma fi, mais on est 18 millions de Sénégalais. Est-ce que dama saaga 18 millions de Sénégalais yëpp? Déedéet. Mais nit def ma benn jëf, ma ñëw fii ma saaga sa ndey parce que dafa am loo ma def. Ku la ko defoon, yow mi nga saaga ndem. Bu dee tamit dama kaa nit, loolu c'est des faits divers. Nit moo ñëw andi ay preuve am ci nit ki, ñu wax ko. Loolu mu ngi xew chaque jour ci presse bi. Chaque jour bu ngeen liiree Observateur, ñu ne leen Ousmane Diop violé na Koumba Ndiaye, 14 ans, c'est interdit. Libération bés mu bind ko, sëriñ daara bi violé na. Démb wanewuñu benn sëriñ ñu ne dafa tëdde ay ndaw, ñu tëj ko 20 ans. Pourtant journaux yëpp ko bind. Man ci loolu laay dox. Nit day ñëw ne Kaliphone kii moo ma sàcc, kii moo ma dóor, ñu wax si moom. Fait divers la, comme nu ko presse bi di waxee. Bu ngeen ubbee presse bi, président de la République day lire, jékki-jékki ñu ne maçon bi arnaqué na moodu moodu bi, yaa ngi dégg, dóor na ko 10 millions. Kaliphone day ñëw toog fii, ñu ne Kaliphone kii moom arnaqué 5 millions, ñu wax si kooku. Loolu day doon délit. Dañuy wax fait divers la. Chaque jour nga ubbi presse nii, nga lire si moodu moodu bi joxoon entrepreneur bi 50 millions, entrepreneur bi dóor na ko, ñu bind ko à la une. Tooguñu fi fan yee passé ñu ne xaw ma Amir Abir Amir Amir xaw ma lan. Toogu fi ñu bind si presse bi ne Amir Abir xaw ma a escroqué benn femme 100 millions, Amir Mbacke xaw ma lan. Waa jooju génn fan yi di wax ak ñoom Sonko, gisu leen ko si presse bi depuis ay weer, ñu jël ay otom. Est-ce que ñi ko bind si presse bi ne escroqué na dañoo wax dara si presse bi? Information lañ jàllale. Kaliphone tamit, bu nit ñëwee arnaqué nit, nit jékki-jékki nit jox la 3 millions, 4 millions pour nga yóbbu doomam Amérique, nga lekk xaalis bi, ñu ñëw fii ne gars yi salaamaaleykum, diw Mamadou Ndiaye, benn femme moo ko jox 3 millions, déglul audio yi, lekk na ko. Loolu nit dala siy dóor? Nit du la si dóor, nit du la si tëj, parce que sàcc la. Moom mi triande arnaqué, moom la ñuy amal affaire, mais du yow mii wax ne diw sàcc na, parce que lu am la, fenn loo ko sosaloo ko. Xam nga souvent mën nañ la tëj si diffamation, mooy da nga fenal nit. Mais man mosuma fi fenal nit. Comme jékki-jékki ne diw góor jigéen la ci biir Sénégal, bu doon loolu la, mën naa jékki-jékki, am nañu ko def fii ci Europe, jékki-jékki ne Mamadou Diouf góor jigéen la, fekk Mamadou Diouf boobu nekk fa, Mamadou Diouf boobu dem porte plainte. Ëllëg ci biir boo ñëwee mën nañ la toppee diffamation parce que da ngaa wax lu amul. Mais bu dee tey dama ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, est-ce que loolu dañ ma siy tëj? Duñ ma tëj, parce que information la bu ma joxe. Journaux yi bés bu ne ñu ngi koy bind à la une ne Pape Cheikh Diallo wubi la. Ahmed Aïdara bés bu ne mu ngi koy wax Pape Cheikh Diallo wubi la. Da ngeen gis ñu tëj ko. Information la jàllale, lu am la, du ay fen. Man même chose sama TikTok bi, loolu laa si def. Nit musul toog ne Kaliphone fen na li si TikTok bi, amul. Lu ma fi andi, c'est avec des preuves. Boo sàccee xaalisu jàmbur, ñu ne kii sàcc na xaalisu jàmbur, te chaque jour police jàpp nit Pikine, ñu takk ko yóbbu tribunal, juge ko parce que dafa sàcc xaalisu jàmbur devant tout le monde.
Kon bu ñu taxawee fii ne Mamadou Ndiaye avec des preuves sàcc na xaalis jàmbur, loolu du délit. Dafa sàcc, ñu wax ko. Leer na. Bañ toogee fii, ñu jékki-jékki ñu ne way Farba Ngom sàcc na, presse bi yëpp bind taf Farba Ngom. Pourtant dafa amay jabar, amay doom. Ñu bind ko à la une: Farba Ngom entendu à la commissariat, gardé à vue, déféré au tribunal. Pourtant dañ ko taf. Da nga gis kenn ci presse bi ñëw porte leen plainte ne leen lu tax ngeen taf Farba Ngom photom? Te pourtant amul journal bu nekk Sénégal bañ jàppee Farba Ngom bu ko taful. Waaw wala déet? Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan. Donc bu nit jàppee ni am na lu mu ko def, day plainte rek. Du kooku moo may àtte, yoonu Sénégal moo may àtte. Yoonu Sénégal du ma tëj perpète, du ma tëj à vie, du ma tëj 20 ans ki 30 ans. Leer na. Dina ñëw mu xool lan moo xew, dañuy enquête. Police liggéeyam lay def. Nit ku ne boo jàppee ni nit ki tooñ na la, da ngay dem nga porte ji plainte. Du yow yaay dogal. Ñaata yoon la nit dem porte nit plainte, mu ñibbi, kooku ñibbi waale? Parce que dañ leen dem àtte leen, ñu ne ko demal. Ñaata yoon? Ñaata yoon? Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Man dama bëgg lépp loo xam ne nit mu ngi may déglu, mu déglu ne Kalidou, ah, pourtant il a raison ci lu muy wax. Man dofuma de, duma ngaaka. Pour ñi nga xamante ni souvent dañuy jékki-jékki naan yow doo ñëw Sénégal, yow doo ñëw Sénégal, yow moomu yaa munta ñëw Europe. Boo amoon mën a ñëw Europe wala Amérique, doo am jot di commentaire naan du ngeen ñëw Sénégal. Yow fexe la ñëw Europe. Ñëw Sénégal jafewul. Ñëw Europe ak Amérique ak Asie, loolu moo jafe. Du ñëw Sénégal jafe de. Ñëw Sénégal ke barke yonent bi jafewul. Da ngeen di théâtre rek, da ngeen di théâtre. Gis nga ku mën a reyante ba ñëw Europe, kooku amul jot naan du ngeen dem Europe, du ngeen ñëw Sénégal. Bés bu ñu paree pour ñëw Sénégal, incha Allahu rabbi ñu ñëw fa. Parce que rey ñu nit, jaay ñu drogue, woote wuñu tremblement de terre, woote wuñu tamit coup d'état, woote wuñu yeneen ak yeneen. Même yooyu yëpp boo taxoon fii nga ne woote nga coup d'état, loolu yëpp délit la rek, da ngay dem ñu tëj la. Kon man je vois pas lan moo tax nit yi naan mënu leen ñëw. Man 2 ans laa fi defagum, te incha Allahu rabbi bés bu Yàlla dogalee, parce que nit dem nit ñëw si sunu borom la aaju. Nit di dem, nit di ñëw, loolu c'est programmé d'abord si Yàlla. Mën nga programmer ne dans 2 semaines damay ñëw Sénégal, ba jënd billet, nga amee fi bañ bu metti, nga toog. Donc du ci man, du ci yow. Leer na. Ama Baldé am na ku commentaire barki démb ngi ne délit la def, délit mu tooñ yoon, xeex ak ay policier. Ñëpp xam nañu xeex ak ay policier délit mënu ko gën a garaaw. Looloo gën a garaaw saaga. Xeex ak ay policier, outrage, ba policier bi gaañu, mu ne tapet, mu daw ñëw Europe, def fi un an, mu dem Sénégal, bañ ko jàppee garde à vue, bañ ko yóbbee, juge bi mooy atte, du policier yi ñooy atte, juge bi moo ko ne demal. Te loolu kay moo gën a garaaw saaga fop. Loolu moo gën a garaaw saaga. Leer na. Man awma problème yooyu. Donc encore une fois, sama lekk bi damay dem tàngalaat ko, ma lekk. Même sama lii damay xaar ba lekk doog ko kii. Ah, débat la bëggoon rek bu ndaw, waxtaan pour jël leen, mais incha Allah il est 22h17, maa ngi dem tàngalaat ko tuuti. Après lekk si kanam tuuti, incha Allah ñu ñëw daal di live. Bu ma ñëwee si kanam nag, mën nañu def point de presse. Képp koo xam ne am nga loo bëgg a laajte si Kaliphone, nga yëg nga laaj ma ko, ma tontu la ci fulla ak ci fayda. Leer na. Ah, man doomu Sénégal laa, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, màggee Sénégal, guddi guddi Sénégal. Mais danoo pareegul pour ñëw Sénégal, parce que tey képp koo xam ne mu ngi Sénégal, ñaan nga Yàlla génn réew mi. Dañoo te dëgg rek. Jamono jii képp ku nekk Sénégal ñaan nga Yàlla génn Sénégal. Ñii ñu ngi dem Maroc, ñii ñu ngi dem Gambie, ñii Mauritanie, ñii ñu ngi jël gaal pour sax dem Espagne. Yow Yàlla suturaal la ba yow yaa ngi fii nag, nga naan yaa ngi dem Sénégal. Boo fa demee, loo fay wut? Lan nga fay wut? Lan? Bu dee yàpp la fii, am na yàpp. Bu dee julli la fii, mën nga julli. Bu dee naan la fii, mën nga naan. Sa famille yaa ngi dégganteeg ñoom.
Yaa ngi gisanteeg ñoom même via WhatsApp, via réseaux sociaux. Te ba ma jógee Sénégal 2 ans, namaguma ceebu jën boobu nag bay war a mën a kii nag. Plus de 30 ans maa ngi ko dëkk biir Sénégal di lekk ceebu jën ak sombeeg yooyu. Bàyyi leen ma Europe bi fii ba si kanam nag, gars yi. Dëgg bu ngeen waxati dara, ngeen wax leneen lu dul ay mënu leen ñëw Sénégal, mënu leen loolu. Da ngeen koy wax moodu moodu yeeg faatu faatu yi nekk 20 ans gisuñu papa, gisuñu yaay, gisuñu doom. Am na ñoo xam ne seen papa dee na ba léegi demuñ Sénégal. Laajal moodu moodu yi, ñu ngi fii di ma seetaan. Nit a ngi Canada def fa 15 ans ba léegi tegagul tànkam Sénégal. Mu ngi naan Californie ñii nañ noppi. Yow daaw nga demoon Sénégal, ñun maa ngi fii 15 ans gayen. Ah, mu ngi noonu. Kii nee na ta femme a besoin de toi. Kii, ta femme a besoin de toi. Ma femme a besoin de moi. Ma femme sekk nañu ba am nañ doom bu jigéen bu mag, macha Allah, am doom bu góor bu mag, macha Allah. Jamono jii day focus liggéey, takk ndigam. Fii ak mu ngi may gis ci jàmm, di ma dégg ci jàmm rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Ma femme n'est pas comme les femmes yooyu yoo xamante ni jog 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 di jur rek, di jur rek, mel ni kanaara. Am na femme yoo xamante ni même bu leen seen jëkkër sore, dañ ne macha Allah, sama jëkkër comme nekku fi, du ma am temps fóot, du ma am temps di ko toggal, damay liggéey le temps sama jëkkër di ñëwaat. Am na jabar yoo xam ne ñu ngi Sénégal, bu ñu sañoon seen jëkkër yi abal leen génn kër gi suba, ndax guddi gu ne tekki ñoor. Barke rasulillahi, billahi wallahi taala, yéen da ngeen a ñàkk jom. Ta femme a besoin de toi, ma femme a besoin de moi. Ba mu ma soxlaa ne dafa bëgg ma changer ko lal. Hier j'ai pris 1 million et quelque jëndal ko lal. Loolu mooy ta femme a besoin de toi. Ma femme a besoin de moi. Sama doom école jot na, ma fayal ko weer. Loolu kay maa ngi dox samay besoin wu femme. Mais yéen bu ngeen yaakaareen ta femme a besoin de toi rek, nay ñappante rek, nay tooyal rek, na sili bi di tooy rek, nay daanu rek, mel ni ay xaj. Bu ngeen doxee ci mbedd yi léegi, nu ngeen doon gisee xaj yi di laalante sax, léegi gëj ngeen ko gis. Xaj yi sax dañoo focus, xam ne jamono neexatul, parce que dañ doon tourner di gis ay dogu yàpp di lekk. Léegi gis nañu dinañ tourner fu sori duñ gis dogu yàpp. Moo tax xaj yi sax léegi da ngay gis xaj boo xam ne day dox ba kii amatul envie def nii. Mais ngeen jàpp seen àdduna yëpp buj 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 di jur rek di sarab ndey di nekk leen nit waay, nekk leen nit. Sa jabar bu la nammee, mu ngi lay namm pour nga koy defaral teraanga yi. Du lal bi rek la jigéen di namm ci góor. Jigéen ñi ñoo sonn ci laalante bi. Xanaa jigéenu caga yi, loolu feebar la. Jigéen ñu bari ñu ngi fii tey dinañ ne man dinaa toog ay weer du ma sëy sama jëkkër. Ne kon yow wéroo ak a wér santem la bëgg. Parce que nit ñi dañuy toog naan way sa jabar da nga koy war di bégal di kii, ñàpp rek, ñàpp rek, di jur rek, di yàq, di ubbi kanamam ki rek muy dem rek. Jigéen ñu bari tas nañu biir Sénégal ndax laalante bu métti. Yambar bi day ñëw rek uufu ci kawam, ñëw rek tëdd di yuuxu rek. Boo paree ma ne la Doliprane sax mënoo ko jëndal. Ñàkk jom sarap ndem. Sénégal moo dul réew, barki rasulillah. Non, boo xoolee doomu wala kaane yi, bés bu ne loolu la ñuy commentaire: sa jabar namm na la, sa jabar namm na la. Jabar dëgg yi dañoo focus, dañoo takk seen ndigg, takk seen jiin. Liñ doon laalante, laalante nañ ko ba jur seen doom. Fu mu ne nii dañuy focus ci liggéey pour toppatoo seen doom, seen njaboot. Yaa ngi dégg? Sa jabar bu la nammee, na fekk xoole weer bu dee nga jox ko dépense am. Nammeel boobu mu ëpp solo, mu bañ di yalawaane lu mu lekk wala lu mu naan, wala ku ko gis ne kii yërëm bu xotteeku bii. Si loolu la ñu war a focus, waaye ci ubbeeku bi rek, tekki ñoor rek. Fu mu ne nii ma ne la Sénégal gee, bu ma woote woon point de presse, jigéen ñu bëri bëgg nañu seen jëkkër yi, même bu dee Mauritanie, ñu dem Mauritanie pour 5 ans, ndax sonn nañu. Yambar yoo xam ne dañuy dem damier, ñëwaat guddi, nelaw ba 2 heures du matin rek, commencé laal seen loxo, seen lafu sëri rek, acca tooj nga toog 2 jours rek, jabar jëkkër ëmbati nañ. Nga dem ci sage-femme ba da ngaa ëmbati, sarab ndeyam, da ngaa ëmbati, di jur rek, di buuj rek, di huit doom, sept ci ay xale ndaw. Da ngay gis gel bu am 23 ans am neuf doom, parce que seen vie yëpp dañ ko def si laalante. Boo déggee parfois sax ñu ne la góor du projet, mooy laalante bu métti bi ngeen nekkee. Góor bu ngeen sëyee mu takk la, am ak yow benn doom, ñaari doom, xoola, focus leen seen avenir. Affaire de laalante loolu tubaab ko mën. Barki rasulaay, tubaab a xam valeur u jigéen. Tubaab mën na ñëw toog, xoola, laalante ak yow jabar, ngeen am benn doom, Mën na toog ay at du la laal, lu si des yëpp day toog wala di la caresser nii rek, yaa ngi dégg, di la wax ay message yu neex muy dundal sa xol ngay dund, yaa ngi dégg. Parfois ngeen dem restaurant lekk, ñibbi si kër gi, du laal du dara, mu caresser la, te sa bopp bi raay la ba nga nelaw. Waaye góoru Sénégal sarab ndem, amul góor buy ñëw di la def nii. Ñoom une deux trois daal nañ jël seen loxo laal sër bi rek wàccee sër. Amul lu ñu naan avant goût premier ba yaramu jigéen bi daw. Ñoom xamuñ yooyu. Jékki-jékki raay sa jabar, coqotaan ko, ñii mëntal ko nii, yaram bi daw, nga jékki-jékki muy sentir ba moom mu am envie. Yambari ñoom dañuy ñëw rek lekk seen soom bi ba mu fees rek commencé: "Kumba, na nga def waay, lalal lal bi." Kumba lal lal bi rek, ñu ne ko takaj. Kumba ne: "Waay waay waay, ay wooy wooy, nga ne ni wooy ngooy sarab ndem." Moo tax parfois ñu jur doom yoo xam ne ay bopp yu weng ak ay yu kenn xamul. Non, c'est très sérieux, yéen a ngi koy gis nii. Dina am ko toog seen naan Kaliphone man lay waxal, sama jëkkër dof la, noonu la mel. Adduna bi du laalante, du timante rek, déedéet. Parfois nga jàkkaarloog sa jabar, nga fóon ko lu neex, loolu dafa dàq laalante. Parfois laalante dafa métti, parfois laalante dafa saf, dafa métti, mais nga fóon ko, nga raay ko, xoola day coqataan yi, yaram bi day dund mbëggeel, day sentir lu neex ci xol bi, day géex te du tas. Waaye ngay laal rek di dóor rek mu tas, mu ubbeeku kanamam bi, boo si jëloon fas sax bu ko si roof day dugg. Am na jigéen ñu bari noonu la seen jëkkër yi, te après ñu fase la nag wuti leneen, naan lu xat la ñu bëgg, te ñoom ñoo gas kàmb gi ba mu xóot, te ba pare taxaw fee naan lu xat la ñu bëgg. Donc moo tax jigéen ñi ñoo war a amaat seen xel. Gars yi dañuy gas rek, di gas rek, di gas rek, di gas rek ba mu yaatu nag, après ñu lu xat la ñu bëgg, te yow yaa ko ubbi ba mu yaatoo noonu, ngay soq rek, di dóor rek, di soq rek, di soq rek. Waaye à quand le repos? Affaire yi du soq, du dóor, du laal. Waxtaan du neex sax mën nga si daanu. Sa jabar di la def nii, di la coqotaan, di la kii, di la bégal, yow góor gi rek mën nga gis sa bopp nga daanu teer dem sangu ci. Waaye une deux njaay rek foog nga ubbi mbalka njaay bi rek daal di si roof. Jigéen ñi sonn nañu. Ay jigéen da ngay gis dañuy roofu ba ay dañuy tuur deret, lu ne la ñuy am, feebar, sonn amee. Waaye génn leen si yooyu. Yenn góor yi bokk yi moo ko sañ wax, ñi amee esprit yëpp ñu ngi nii di ma dégg. Yenn góor nand tey ñu ngi nii di ma dégg, buñ nekk ak seen jabar, xoola mën nañ sëgg si waaw jóob dëy di si barkeelu nii, jabar ji jóge fële bégal ba nga dem, ah yéen ñaan ñëpp ngeen gis seen bopp dundu ajana, fekk dooroo. Génn leen ci une deux trois rek ubbil mbarka njaay tëf, du def sax une minute deux minutes mu jeex. Déedéet. Mbëggeel bu gën a neex nga jàpp jigéen, jàpp jóob dëy di ko bégal nii, muy maanaam muy saw ci biir. Ngeen baal ma, ngeen waxee mënu ma ko wax nag. Ngay jàpp jóob dëy, moom day yëg bànneex bi, day bég, da koy sentir, day dundugu. Da ngay gis xoole ci biir yaram bi day ñiimantal di gëmm di fi mu koy def mu ngi baax rek ci jóob dëy rek nga jàpp di fo. Barki Rasulaay, sa loxo benn rek nekk si pooj bi nii nga koy raay di ko caressé, muy ay muy dund lu ne, day voyage yi. Waaye une deux trois rek nga sëgg, day gaaw, day yàqamti pour nga wàcc parce que yaa ngi koy rey. Ah, papa yaa ngi may gaañ, papa way sama ndey def ba nag way papa way sama ndey, papa rey nga ma, nga ne ah rek nga daanu, nga bàyyi ko. Nekk leen ay nit. Man xam nga souvent jarbaati ndaw yee nekk fii, moo tax dama bëgg def yenn débat yi, mais yenn anciens yëpp a ngi toog fii, jigéen ñi ñu ngi naan bilaay Kali a raison, sonn si bojj bi. Loolu tubaab bu ko xam, tubaab moo xam. Ñëw ngeen di ànd, mu téye loxo fii, baaraam fii, xoola téye nii, ngeen dox di waxtaan. Si li ngay dox ni rek yow da ngay bég. Boo ñibbisee da ngay sangu rek, da ngay sentir kii la bëgg, xoola mu ngi téye woon sa loxo bala mu téye mu foon la nii. Parfois nga téye si jóob dey di barkeelu, xam nga de temps en temps nag boo si mënee dem nga dem si, mais du chaque minute rek cap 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 boo xam ne du durer 2 minutes. Yambar yi bari mënatuñ def 2 minutes seen jabar, yéeg rek pare ubbeeku ne rek cuk egg nañu teer rek wàcc. Fekk jigéen boobu gisagul boppam, mu ngi toog foofu di xaar waa kii pare na nga rey leen. Fekk yow boo nekkuloon di boj boj yi doo daanu, doo kii si laal ci balcon yeeg ci yàlla njege rek, day gis boppam, day bég. Non dëggantaan, ah non, sérieux sérieux, ñu ngi may dégg foofu ne nii.
Xale yi jigéen ñi xam ne Kaliphone, xam nga ñi nand affaire yi, billaahi tooguñ ci TikTok bi di wax. Parfois ma gis ñuy rëy làmmiñ di wax rek, ñooñ duñ ci dara. Bu ma leen ñëwoon ci débat boobu, ngeen xam ne ñun ay ancien lañu. Lu waa ji waxoon saaf yéey rek lañ ci deful, teg ko ci defulin rek yéey, loolu rek lañ ci deful. Ñi ko xam dëgg ñooñu waxuñu. Kàppo yéen ci kaw live di ma seetaan ne barki Rasulaay Kaliphone nga wax lu am solo. Kàppo yi gars yi toog rek, sa jabar boo ko jàppee da nga koy laal laali neex, da nga koy duñu dara, duñu ay coach, duñu dara. Ay jabar da nga koy laal laali neex ba mu saw. Affaire yi du ay nekkuñu ay fas, da nga koy laal laali métti yooyu. Ñeneen di dem bay jënd ay garab. Xoolu loolu, góor nga war a jàkkaarloog sa jabar nga ne kii balaa ma koy dóor xaaral ma jënd ji garab. Looy doyee garab? Looy mel ni ku jëm compétition football? Looy mel ni ku jëm compétition football bay naani ji garab pour lan? Loo koy doyee? Affaire yi du kaaj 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 kaaj, way yaay yooy way sa waxal ndànk yow sax di nga yee sama yaay, waxal ndànk bala xale yi di yeewu. Yooyu ngeen di mujj. Affaire yi dundum bëggeel la. Ngay toog fii rek di ko def nii. Yi ma leen di wax nii nag, du ngeen dégg coach yi ci TikTok bi di leen di koy wax naan da ngay teg sa jabar rek di ko def nii rek, chair de poule di yëngu. Moom ci boppam fu mu toog, moom jigéen bi mën na fi di sentir boppam di tooy. Day jékki-jékki rek tam wanag ba defaru. Barke Rasulaay, fekk laaloo ko, defoo ko dara, yaa ngi koy laal, chair de poule yi yëngu, yaramam daw, nga ñimantaal ko kii ko mu gis boppam mu nërmeelu. Barke Rasulaay. Mais yambar yi ngeen di toog ci TikTok bi ngeen di dégg naan jabar boo ko jàppee, boo ko juutalee, boo ajee benn tànk bi, boo ko burwetee, boo kiiwee métit. Rawatina naan balaa ngay dee naanal ci garab bii nga xaar 30 minutes. Looy mel ni kuy football yi ay xaaral 30 minutes pour quelle raison? Jigéen du bâtiment boo xam ne da ngay jël marteau rek di dóor, day yëg métit. Yow nga dem naani sa garab wax ni fi nga koy dugal da nga dégg ne fer la wala bant la, lu nooy nepp la, foofu da nga ko war a gaañ. Looy yàqamti di ëppal di rey sa bopp loo xam ne kii sa soxna la, yeneen war a dund 20 ans, 30 ans, 50 ans, 100 ans, loo koy reyee? Jëli ji ay garab di rey sa bopp, mel ni ku jël gën rek di dóor si kuur si gën di dëbbu ab dugub. Loolu lañu soxla si force. Nga jëli gën bi teg kuur bi, nga andi dugub gën gën pour dugub bi tas, pour ceeb bi tas. Waaye sa jabar loo koy tasee di ko rey? Li mu yor lu nooy nepp la, loolu dafa soxla lu diis, lu kii, lu nooy la soxla, lu nooy nga ko si nooyal mu koy sentir. Waaye bànneex du am foofu, bànneex mënul am foofu. Balaa muy neex rek nga ko si ah barke Rasulaay, barke Rasulaay, ay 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 yambari. Moo tax ñi nar a wax jour dinañ ñëw, dinañ wax nag sama classe ki ñun anciens yi. Waaw, ñun dinañ ñëw di jàngal sunu boy yi nan la ñuy téewee soxna ba da ngay gis mu gën a la ndeyam ak baayam, parce que yaa koy bégal, yaa koy yóbbu fu neex. Yóbbu fu neex bi du gaañ jigéen, waroo ko gaañ jigéen, waroo ko gaañ jigéen. Yi ngi nii di ma seetaan, dañoo sonn si góor yi leen di gaañi. Da ngay gis jigéen laalante ba yeewu, jékki-jékki dem sage-femme. Sage-femme, démb dama doon laalante sama jëkkër, dafa saf, dafa métti, parce que garab yi nga naani di ko gaañ. Du noonu, waroo gaañ jigéen, nga ko war a bégal mu sentir lu neex ne oh démb dund naa mbëggeel, dund naa lu neex, fekk dara gaañuwul, dara mettiwul. Looluy dëgg. Amul déchirure, amul dara. Waaw, mu ngi noonu, du dëgg. Jigéen ñee ngi nii di valider li may wax. Jigéen ñu bari tey ñu ngi dem ci seeni gynécologue, gynécologue di ubbi rek daje foofu loo xam ne lu toll ni teen, ndax alaaji bi moo leen wàccul. Parfois nga gis jigéen boo xam ne day dem sage-femme bi, waaye yow xanaa sa jëkkër du sëy ak yow yu baax yooyu muy xat. Jigéen ne la man damaa xat, damaa xat, waaye jàpp ji naa ni garab nu sa jabar di xatee, parce que booy dóor yow sa bopp tàggoo nga ak sa sago, garab bi drogué na la, yóbbu na la, nekkoo fi. Sa jabar it sentirul dara, di jooy rek, di saaga rek, di kii rek, amul benn